Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، إن السبحات الإلهية المقدسة سواء ما ظهر منها وما بطن، هذه السبحات التي قدرها ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا، تلك السبحات قد صبت على آنيتك النبوية، وقد أعطيت منها ما فيها الكفاية زيادة لا نقصانا، نور من النور قد أودعته حكما تفيض فيضا على الأخلاق. يا الله، يا رسول الله، السلام عليك يوم ولدت، والسلام عليك يوم أصابك الموت واجبا لا شرعا، والسلام عليك يوم تبعث أمام الملايين من الأرواح التي كانت تنتظر نيل الشفاعة بالغد. يا رسول الله، السلام عليك في بكرتها، والسلام عليك في حرتها، والسلام عليك في حمرتها، والسلام عليك في وسطاها، والسلام عليك في ظلمتها إذ يسكنون لها. أكرم بظلمتها، أكرم بسكناها. يا رسول الله، السلام عليك ما دام الليل يغشى وما دام النهار يتجلى وما دام الرب خلق الذكر والأنثى. يا رسول الله، السلام عليك إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت Wa ida aljibaalu suyirat wa ida alcishaaru uttilat wa ida alwuxuushu xushirat wa ida albixaaru sujjirat wa ida alnufuusu zuwijat wa ida almawuudatu su'ilat bi ayyi dambin qutilat wa ida alsuxufu nushirat wa ida alsamaau kushitat wa ida aljaxiimu sucirat wa ida aljannatu uzlifat. Kon nag alimat nafsun ma axdarat. Ya rasulallah, xaqan qad ataa ala al-insaani xiinun min ad-dahr lam yaku shay'an madkuura, lakin qad ataa aydan xiinun min ad-dahr laa yudkaru jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu illaa wa anta tudkaru maahu. Wa hakada asbaxa assalaam yaftaxir kullama sallu alayka aw sallimu taslima. Wa hakada asbaxa tawaafu salaam yaduuru xawla kacbatin fiiha nabiyuuna wa siddiquuna wa shuhadaa wa saalixuun. Ma yusaddiq anna duxuulaka ala salaami almursaliin duxuulu unsatin laa gayr. Ya rasulallah, assalaamu alayka ma'a kulli salaamin ataa bihi alqur'aan jumlatan wa tafsiila. Laqad ixtaaratka as-siyaada واxtaaratka al-imaama qabla an taxtaara ayyan minhuma, fa kunta anta sayyida ar-rasuul wa sayyida saadaati bani al-jins. Kon nag assalaamu alayka awwalan wa aaxiran yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Assalaamu aleykum. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Ay kilifay diine, wa tabarakallahu, ñi jóge ci famille yu mag yi. Mu mel ni tariqa yi ñu yaakaar Ci nekk am na ay sang yu fa jóge. Ah, tariqa murit ca Tuuba, ah, sunu góor ga Sëriñ Muntaqa, waxuma ni def na participation bu mag na mu ko daan defee, waaye itam boole na ci doomam bu jigéen mu may ko mu ñëw ganni gàmmu si ak ñun. Waaw, ñu di ko nuyu te di ko sargal, di nuyu itam ah soxna Amina Lay, di soxna ci Mohammed Lamine Lay ci tariqa Layeen. Ñëwoon na fi daaw, Yàlla dogalit mu ñëwaat ren, ànd ak ay sëram, ànd ak ay cousinam, ànd ak ay xaritam, ñu ñëw wuy si yaay. Waaw, mu mel ni itam ñu baax ñi toog ci sunu côté yi te bokk min ahli shurafa wa tabarakallahu. Ah, tant bi lew na leen ndax nekk gi ñu nekk sët ci yonent bi, ndax sët lañu ci Seydina Cheikh. Ñu di leen nuyu ñoom ñëpp. Wa tabarakallahu, sama mbokk mu baax ma Sëriñ Bachir Abdul Qadir Mbakke yónnee na fi participation boppam bu bokkul ak bu xalif bi, te ca enveloppe ba mu bind ci muhibbukum, waaw, maanaam seen soppe. Waaw, waaw, mu mel ni li góor gi daan wax ko sopp rek sopp na la. Ah, mu mel ni Sëriñ Mouhamadul Mbakke Abdul Wadud mu ngi yenu message bu jóge ci xalifa bi, yeggale ñu ko. Mu mel ni yooyu yëpp ci recommandation yi la bokk. Ah, sama mbokkum bopp mi Sëriñ Mouhamadul Mokhtar, waaw, moom itam di sunu lépp ndax Njaasaan gi mu jóge, soxna Marème Kunta bu Sëriñ Babacar Sy, kon am nañu ak yéen ay lien de parenté yu bare. Wa tabarakallahu, ñu nuyu itam tariqa yi fi daje yépp, benn desul, ak këru diine yépp. Ah, ngeen may ma ma nuyu sama waa kër yi bopp yi, te mooy sama waa kër yi jóge Mauritanie. Waaw, waaw, waaye tàccu leen waay. Ah, mu ñëw ànd ak yaayam, waaye ànd avec une forte délégation. Ah, Mu mel ni loolu itam kenn du ko tuutal. Di nuyu itam njaboot yi fi teew yépp, bu kenn desul. Ah, sama mbokk journaliste yoo xam ni shahidallah bokk ñu ci sax presse bi kese kese. Ngeen baal ma, dañu xaw soj. Waaw, góor gi daan na ko wax, yéen a soj ma soj. Waaw, waaye dañu di sunu wëllëree bopp, mu di Mouhamed Mansour Ndiaye, Mansour Diop. Ok, waaw, tabaarakallahu, nekk ca Sen TV, ma jaral ko lu ne. Waaw, san xeex na sax ndax man. Waaw, waaw, boo ko defee ñu di ko sant. Ñëw na ànd ak soxnaam, mbokk mi tam Pape Djibril Fall. Waaw, tabaarakallahu. Ah, am ak ñun googu kóllëre. Teew depuis Grand Théâtre ba léegi. Yeneen mbokk yi ci des yëpp, ku ci teewul itam seedeel nga sa cofeel ak sa kóllëre ci sunu diggante ak yow. Ñuy nuyu muqaddam yi fi teew yépp, moo xam ñi jële seen ijaaza ci góor gi wala ñu jële seen ijaaza ci man te mayit ma jële ci góor gi. Waaw, ba mu may jox ijaaza mag Mansour, booba ñëwaguñu Dakar, booba ñu nga Tiwaawoon, maanaam ñu ngi Tiwaawoon bokk. Waaw, fa tabaarakallahu. Waaye itam ijaaza bi ci kayit bi du moo ñu tax a am li ñu am. Waaw, ndax dama ko dégg mu wax ni Seydil Hadj Malick ak Sëriñ Babacar, ñoom ñaar yépp kenn ku ci nekk bi ngay ñëw ci tariqa Cheikh sama yu bopp nga indaale. Maanaam li ñu doon tariqa Cheikh defu leen ko, mais Yàlla leen ko def ba noppi. Waaw, mu mel ni kon nag loolu sant Yàlla la. Ah, ni am na lu ëpp doole ijaaza bi, te moo di wa ata biha sab'u lmathani ashuman bi xurufiha xifdan li sab'i mathani. Way boobu mu way turandoom ci loolu mu ko sédd. Ñu nit fa ñu toog lañu toog rek, Sëriñ Babacar sédduñu ko. Waaw, moo tax keroog bi ma ko yëgalee ni ko Sëriñ Babacar jox na ma ko, Yëfu tukulëër sax xaw na feeñ ci moom. Waaw, ndax bu sañoon moom moo ma koy jox, ndax yéeneem ci man. Waaye dañ doon jëkkante ñoom ñëpp. Waaw. Seydi El Hadj Malick di jëkkante, Sëriñ Babacar di jëkkante, moom it muy jëkkante. Waaw. Ba Seydi El Hadj Malick gis soxna bu bokk ci daayira bi di ko romb ci ëttu jumaa ji, mu jaar ci turam ni ko diw. Kooku gestu ko jaaxle ndax xamul fu Maodo xamee turam. Maodo ni ko boo demee ni Moustapha ni ko mag Babacar moom la ñu àndal. Waaw. Ma defe ni kon nag yëf yi ci seen biir la. Waaw. Ku nekk ak façon ba mu ko bëggee. Ba fan yi paase moom it ma gis ko mu ni ma waxal maam Cheikh mu ñaan. Waaw. Ci barke maamam yu baax yi. Waaw. Ma ni ko ak ci barke turandoom. Mu ree. Waaw. Ma xam ni loolu rek la doon xaar. Waaw. Wa tabaarakallahu. Bu ko defee kon nag ñi fi teew ñépp ay sang lañu. Ñu baax rek ñoo fi nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw. Liir yi sax dañoo gàmmu si. Waaw. Wallaay ndeysaan. Ci suba dama gis ci accueil bi ay genre petax yu ma mësul gis ci kër gi. Waaw. Ma xam ne rekk dafa am lu ñu leen yónni. Ndeysaan. Ah, ñaanu Maodo ga. Waaw. Ma arada arradu walwarqaau tanxibu min hadiliha wa jara damcu min alqalami. Ah, loolu du fi jóg. Waaw. Mu mel ni kon nag annoncé woon nañu ma ñoom invisible yi, annoncé woon nañu ma ni ren seen mag ñu bari duñu ñëw. Li ñu bëgg mooy xale yi ñëw, yi nekk ay cadet ñu ni ñëw ndax wettali si ñoom maam Cheikh ñi. Waaw, waaw. Wa tabaarakallahu, man koo wax ak moom ci waa këri boppam yile, soxna moo xayri bu soxna Asi. Wa tabaarakallahu, am jom, am taxawaay, lu xew mu ñëw taxaw. Ñu di ko nuyu, di nuyu borom këram Cheikh Omar Kane. Wa tabaarakallahu. Ah, rakki boppam te féetewoo ci tarbiya bi mu di soxna Fatima Si. Waaw.
Am yitte, am jom. Waaw, ñaari baat yu ma wax ak moom sax mu jooy ndax fonkel gu ëpp. Isaan moom itam borom këram Sëriñ Moustapha Ndiaye, ñu boole leen ñoom ñëpp di leen nuyu. Waaye it ma nuyu koo xam ni du goro kese kese, sama doomu bopp la, moo di Adja, di soxna capitaine bi toog. Waaw, capitaine a ngi ree rek. Waaw, keroog dama leen tooñ mook Pape Cheikh Sarr bi, ma tooñ leen ni leen waaw, ndax da ngeen bëgg ay seet. Ma ni maam Cheikh te nga wuutal Pape Cheikh Sarr seet. Maam ni ma waaw waaw. Ma ni Pape Cheikh Sarr yow it bu la wutalee seet, yow it wutal ko seet. Mu ne kon ñu bàyyi. Waaw, ma xam ne rek kon baax na noonu. Waaw, mu mel ni am na ku nga xam ni yitteem yépp mooy ganaar gi ci kër gi, ganaar gu góor la, te boobu ba tey amul ganaar yu jigéen yu koy wettali. Mu ni ma kon nag jox ma mone ma dem jëndali leen, jëndali ko ay ganaar yu jigéen yu ko wettali. Ah, ma jox ko mone bi mu dem jënd ñaari ganaar yu jigéen. Ma ne ko waaw, mais ñaar nga jënd, ba du danga bëgg a am beneen seet? Mu ne ma mukk, Yàlla tere. Waaw, ma ne ah, yëf yi kat ndekete moom xaw na yéeme tuuti. Waaw, ah, waaye wax la ni dafa am xaqiqa bu nga xam ne façon bi ko sunu borom tërale, ku yebu rekk di ko bàyyi noonu. Te dama dégg ci moom mu nettali lu góor gi masa wax fii nii ci champ de course, wax ni Yàlla sunu borom ba mu bëggee jigéen jaamu ko, daf ko bàyyeek ay bagage am, ndax bu ko bàyyeewul ak bagage yi jigéen du ko mën a jaamu. Waaw, loolu mooy tax xam xaqiqa boobu rekk mooy farata. Mu mel ni nag assalaamu aleyka ayuha nabi. Ñu nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ko ci guddeem gile. Nuyu bu nga xam ni bokkul ak nuyu wolof. Waaw, Ay nuyoo rek ba jàmm daan nga yem. Déedéet, dañ koy nuyu, nuyu tëbbu, bëgg li ko Yàlla defal mu tànk ñu ci. Ndax it moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digganteem ak boroomam, ndax sunu boroom xeeti tasbiix yi ñu koy defal, moo xam ña ca kaw ñooy def tasbiix bi wala ñi ci suuf ñooy def tasbiix bi, waaye jamono bu nekk ñu jéem natt li ñu ci recevoir, waaye buñ ko nattee dinañu gis ni dafay fees bay tuuru. Heureusement nag du tuuru n'importe où. Lu ci fees ba war a tuuru, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dëkk ndabam la ca fees ba naroon na tuuru, sotti ko ci ndabam. Waaye moom itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu amati jaaxle, jaaxle, jaaxle. Jaaxle bi mooy lan? Mooy ndab bi mu war a def subuhaat yooyu le, fekk na ay salaatu jiitu ca ba noppi. Kon bu subuhaat yi ñëwee fekk fa salawaat yooyu le, moom itam dafay feesaat ba tuuruwaat. Heureusement tafiidu faydan ala al axlaaq. Waaw, bu façon la Seydi El Hadj Malick waxee ci Taysiir: nuuru min annuuri qad awdaatahu xikaman tafiidu faydan ala al axlaaqi allahu. Waaw, looloo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am baat bu wolof di wax. Baat bi moo di ku la ñaag moo la ëpp reer. Mais yonent bi Muhammad kenn mësu ko ñaag parce que mësul yalwaan. Waaw, kon lu ko Yàlla jox rekk da ko fekk fa mu nekk, mu yëkkati ci yéeneem jox ko. Ñi mu yar sax nanguwuñu yalwaan. Bu ma koy wax nag, waxuma yalwaan yi ñu miin ci mbedd yi. Am na ku nga xam ne lu kilifaam rëy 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 rëy, du ko ni jox ma nangam. Bis dafa dal Omar Samb.
Daf ma yóbbante ni daf ma soxla. Ma ñëw ba ci buntu kër gi, wax ki ma fi fekk ni ko waxal Baye Omar ni ko ñëw naa. Mu ñëw dugg si ci sama oto. Ma ni ko dañ ma wax ni ma danga ma soxla woon. Mu ni ma moom day xanaa xalaatu mag rekk. Ma ni ko nu mu demee noonu? Mu ni ma bu ma sañoon dangay gisee góor gi, nga ni ko bu ma sañoon li la mag ñi joxoon dama bëgg nga jox ma ci. Ma ni ko man, waaw, ma ni ko kon de xaw ma sama bopp. Dafa mujj xàqataay moom bàyyoo ma ni ma man day yéen jaaxal ngeen ma, ñu dara saful. Waaye fekk na am na loo xam ni boo ko xasee ba xam, xamit na mu demee, doo ko yalwaan. Waaw, looloo tax yonent bi xaarul sunu borom di ko ñàkk. Yàlla riire fa mu riire rekk ni ko alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa agna. Waaw, mu jeex. Ni ko bu ci nekk waroon tax nga sànku, ma jël sama responsabilité, fekk la fa ma la fekk, def la la ma la def, jox la it la ma la jox. Waaw. Ba mu ca jógee mu laaj ko laaju taxqiq, alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizraka alladi anqada dahrak wa rafana laka dikrak. Waaw, ni ko jaaxle jaaxle yi daan ñëw ci dënnu nit ba jaaxle jaaxle ya xatal ko, fexe naa ba firi sa dënn ba jaaxle jaaxle ya amatu ca. Waaw, yéen yi daan jàpp gannaawu nit ba siggi di ko të. Waaw, sunu boroom ni ko fexe naa ba yen ya teggil naa la ko. Ni ko bu ñetteel bi nag moo di jaratul ngay sonn pour ñu xam yaay kan, ndax rafaana laka dikrak. Waaw, ah, mu jeex. Mu xam ni lu muy wuteeti amul. Yàlla jox na ko yim ko waroon a jox yépp. Waaw.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be.